Alhamdulillahi alkarimi albaaqi zil aradina sab'i kattibaaqi. Ashkuru man bi zikri kaffa anni kulla man xaajaani wa taslimi ala allazi xidmatuhu taalimi al ilmi allazi allamani taalima man min al ida asamani sayyidina Muhammadin sayyidina shafiina Muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi. Allim fuaadi min ladunka ilma wa nawwiran qalbi wa zidni fahma. Laqin lisaani waxlulan minhu lxuqad waj'alhu zakiran wa shakiran abad. Matti'ni ad-dahra bi sam'i wal basar wa qawwini bijaahi afdal adim salaatan wa salaaman abada. Mbokk yi, gannaaw loolu noo ngi jëme ci yéen ab nuyoo ba gën a sell ba gën a rafet, te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyoo yu sell yooyu noo ngi ciy jiital al xalifa al aam li tariqa al muridiya al Cheikh Muhammadin al Muntaqa, di ñaan sunu borom sàmmkat bi mu dolli koo sàmm te dëgëral ko te dolli ko ndimbal ba guddal aw fanam ci sunu kanam, ba naal yi mu naal ak yeneen sunu borom mottali ko ci mbaaxam. Naka noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Suhaybu mi nga xam ne jot naa teew ci bis bi, di ko ndokkeel te di ko ziyaar, di dolli ñaan borom subhaanahu wa taala dolli ko sàmm. Waaye mbooleem suñuy kilifa yi nga xam ne Sëriñ Alxaaj jot na leen tudd ba ni mu wàccee ci Sëriñ Abo, noonu ñoom ñëpp noo ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel, di leen ndokkeel bu baax a baax it ci guddi gu sell gi, guddi gu màgg yi nga xam ne waa Daara Nooru Daara ñoo ko taxawal, muy guddi gu fees dell ak ay njariñ, ndax lépp rek daanaka génnul jàng alquran ak di durus xasiida wala di ko yëkkati, muy la am solo. Kon noo ngi leen ci ndokkeel. Noonu ko sëñ Alxaaji junjee, muy xëy na li nga xam ne tey jël nañ ko ngir waxtaane ko, mu xaw a jëm ci li ñuy tuddee jumtukaay yu yees yi, wolof di ko tuddee mbaale jokkoo yi, maanaam réseaux sociaux. Xëy na ci la ñuy taxaw. Mu mel ne nag ci wet dañ koo jàppee lu am njariñ, waaye nag ci wet am na lu ca làq loo xam ne loraange la. Mooy ni ko sëñ Alxaaji junjee, maanaam addunaam ak alaxiraam saa su ne day am luy taxaw ci ay wetam di ko gàllankoor, muy yoo xam ne day mel ne boo ko séenee bitti gi day niru lu fees dell ak njariñ, waaye lim làmboo ci biir daanaka ay loraange la yoo xam ne mën naa yàq objectif bi mu am te du ko yëg. Kon loolu moo tax ñu tànn lu mel noonu. Ci kaw loolu nag, luñ jubli ci jumtukaay yu yees yi, jumtukaay yu yees bi ñu ko waxee mooy ay plateforme la yoo xam ne nit ñi mën nañ ciy jaar bay jëflante ci seen biir ci wàllum information wala luñ soxla ci ay message lu mel noonu, ci anam goo xam ne mooy gën a gaaw. Loolu la daanaka mooy tur wi. Le liggéeyam nag mooy boo soxlaa image wala ay vidéo wala waxtaan ci seen biir ci téléphone yu mel noonu, daanaka lañ koy doyee. Lu ci mel ni yi ci gën a ràññeeku mën nañ ci tudd Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok, Twitter ak YouTube. Daanaka yooyu mën nañ ci gën a ràññeeku. Ñoom ñëpp nag am na fu ñu sosoo, fa ñu bàyyi ko ci biir Amérique, fi ñuy wax Silicon Valley ci biir Amérique, muy benn barab boo xam ne daanaka ñi gën a xereñ ci wàllu informatique foofu la jógee. Plateforme yi yëpp daanaka foofu la sosoo. Ñi ko taxawal nag, yooyu tudd Facebook, Instagram, WhatsApp, ñooñu waxtu ne saa su ne dañ ci gagné ay milliards de dollars ci anam boo xam daanaka mënees koo takk. Muy yoo xam ne nag yu yees la, bokk ci dund gi, dem na ba bokkee ci loo xam ne mënees ko génn ci dund gi. Waaw, ndax fi mu ne it mënees naa wax ne ñëpp wala ñu ëpp ñu koy jëfandikoo. Te li ci xaw a daas, li ci xaw a ragal tuuti mooy bari na ñoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo te taxul ñu xam nañ ko war a jëfandikoo. Dañ koy niroole ak paaka. Xam nga paaka boo ko tuddee, automatiquement sa xel dana dem ci daanaka dañ ko doyee njariñ, waaye boo gisoon doole bu ndaw yor paaka, da ngay daal di tiit, daw gaaw nangu, ndax da ngay jàpp ne bu ci dara mën nañ laa lor. Jumtukaay moo tax ñu koy tuddee lu mel noonu. Am na ay jàngat yu ay waroon xam-xam defoon ñu dugg ci 2025, di xool nombre bi nga xam ne ñooy jëfandikoo lu jëm ci internet ci biir Sénégal. Bi ñu xoolee Sénégal, ñu toll ci 18 millions d'habitants ñi fi dëkkee, man nañ toll nañ ci 18 millions. Bi ñu xoolee ñiy jëfandikoo wàllum internet, toll na ci 10 millions jàpp 11 millions. Kon jàpp naa loolu lim bu baree bari la. Jàngat yooyu nag, ñoom seetlu nañ ne maanaam plateforme bi ci gën a ràññiku te nit ñi gën koo jublu, rawatina ndaw ñi, te mu ëpp dansé mooy TikTok. Lañ ci gën a seetlu foofu nag. Ñu ci bari dañuy bàyyiloo xel yow mi connecté lu mu ci mën a doon rek, rawatina YouTube wala Facebook wala TikTok, Day mel ne da nga am marchandise la, am marchandise nga ci biir li ngay connecté. Rawatina yenn plateforme yi nga xam ne boo fay dugg duñ la defal benn inscription, nga xam doo fay dara, da ngay dugg nu mu la neex nga connecté. Waaye ñoom bénéfice bi ñu am mooy ñiy seetaan ni muy bari ak ñi fay dugg bari gi muy bari ci lañu am. Dafa am lu ñu tuddee nag algorithme, muy mel ni mbir moo xam ne day mel ni saa booy seetaan vidéo day mel ni da lay bàyyi xel, di la topp, di xool yow lan lan ngay seetaan ak yan vidéo ngay aimé ak yan vidéo nga gën a soxla. Dana dem ba xam ne yow genre vidéo yi moo la gën a intéressé, vidéo yu mel nii. Day gis day am vidéo yoo xam ne ñi nga baaxoo seetaan comme vidéo yooyu mooy ñëw ko ñëwaat toujours rek. Ku mel noonu nag day bàyyi xel li nga gën a soxla, moo tax mu la koy jox ci anam goo xam ne nag mën naa dem bay indi vidéo yu gudd yu bëree bëri te mën nay sànq sa waxtu te doo ko bàyyi xel. Loolu it moo tax ñu mën a tudd ni réseaux sociaux yi duñ ko bonal 100%, waaye am na ay njëriñ. Njëriñ yooyu nag mënees na ci jiital. Bu dee ci tolluwaay bi ñu toll, muy tolluwaay boo xam ne mën nga ne jot xaw naa néew, waxtu li ñuy tuddee temps léegi yombatul, dëkkuwaay yi sore na, kenn ku nekk fa sa borom dëkk, loolu xaw naa des. Loolu wax dëgg Yàlla jumtukaay yi nii yombal na ko lool, indi na ci ak jàppandal ba mën ngay jokkoo koo xam ne fa mu nekk li dox ci seen diggante ci ay kilomètres kenn mënu koo natt, ngeen mën di diggante saa su ne. Loolu jumtukaay yu yees yi moo ko def. Ak li ñuy tuddee maanaam jàng à distance, mooy ngay jàng ci koo xam ne da ngeen a soree, bokku leen fi ngeen nekk, donte di dox seen diggante sax bari na lool, man ngay jële ci moom xam-xam, moom moo lay jox xam-xam ak téere yoo soxla, man ngay jaar ci biir internet bi di ko jariñoo ci anam gu mu gën a yombe, ci anam gu mu gën a jàpp ne. Kon loolu jumtukaay yi wax dëgg yombal na ko. Ak rôle yu am solo yi nga xam ne ñenn ci waroom xam-xam yi, ñenn ci ñi nga xam ne ñoo ngi sensibiliser ndaw ñi toujours waxtu ne ñoom ñu ngi ciy jariñu bu baax a baax, ci di leen gën a bàyyiloo xel seen diine, waaye nag ci langue yu wuute, langue boo ko soxlaa mën nga xam ci diine. Loolu wax dëgg Yàlla jumtukaay yu yees yi jàppale na ci ba lim bu baree bari ñoo ngi ci jariñu. Kon loolu tawfiix la. Waaye yombal gi yombal njàngaleem mag ña, rawatina njàngaleem sëriñ bi, nga xam ne foo mën a nekk rek mën ngay jot ci njàngaleem sëriñ bi, rawatina ay kaset yi nga xam ne maanaam yenn waxtaan yi nga xam ne ci ay kaset la nekkoon ay jamono mu jafe woon lool, waaye léegi mën ngaa toog fi nga toog di ci jot yu baree bari. Kon loolu wax dëgg loolu ak yombal la. Ak it yombal na bu baax ñi ñu tuddee ay kuréel wala ay mbootaay wala ay daayira, comme daayira yu mel nii. Gën naa yombal seen communication ci seen biir, gën naa yombal publication yi ñu daan def ci seen programme yi ñu amal ci at mi, ci bis bi, ci semaine bi. Loolu wax dëgg Yàlla jumtukaay yi yombal na ko. Ak bu ñu bëggee laaj ay barkeelu, ay addiya, ay teg, loolu jumtukaay yi yombal na ci lool ci anam goo xam ne daanaka amatul benn coono. Waaye it ak ñiy commerce yi jariñoo nañ ci jumtukaay yu yees yi ba seeni marchandise mën nañ koy yaatal, di ko publicité ci te duñ ci am benn jafe-jafe. Kon loolu jumtukaay yi yombal na ko. Waaye yombal na it ñuy am ay xalaat saa su ne ci lépp luy xew ci réew yu sori yi, ndax lépp luy xew ci réew yu sori yi mën nga toog fi nga toog di ci jànge, di ci jëlee expérience, ba mën nga ci xam loo xam ne ka nekk ci biir réew mi sax xamu ko. Te loolu wax dëgg jumtukaay yi ñuy tuddee ay réseaux sociaux loolu moo ko yombal. Kon loolu jàpp naa tawfeex la. Waaye it yombalal na ñi nga xam ne jëfal Yàlla rek lañ bëggoon, jëfal Yàlla. Saa su ne yéen a ngi gis ci TikTok wala YouTube ñoo xam ne ñi ngi génne yenn dëkk yi nga xam ne soxla nañ daara wala soxla nañ ay teen wala seen dëkk soxla na courant, ñu leen koy jàmbatal, di leen ko ñaxtu. Am ñoo xam ne am na yéene def lu baax, ñuy jaar ca loola di ca def lu baax. Loolu it kon jumtukaay yi wax dëgg Yàlla yombal na ko. Yaakaar naa juruñu ci tudd kenn, ku xalaat rek dangay gis ni am na ci ñoo xam ne ñi ngi jaar ci lu mel noonu di ci liggéey. Loolu ñu tudd ci ay njariñ nag mën na ko ëpp, waaye dañ ci indi lenn. Waaye dañuy jàll ci li ñuy tuddee ay loraange yi nga xam ne gis nañ ne jumtukaay yu yees yi mi ngi koy def. Fi ñuy tàmbalee mooy ki sos yuuru téléphone. Bu ñuy wax téléphone am na ak yuur, li ñuy wax cerveau téléphone. Ki ko sos, maanaam ginnaaw bi mu koy sos, ñoom lu baax lañ ci jubloon, waaye dem na ba mbir mi toll foo xam ne moom mi ko sos moo ko njëkk a wattandikuloo ak njabootam ci ñu koy jëfandiku, ngir xam ne danger bi ci nekk. Bokk na jafe-jafe yi ñu ci njëkk a seetlu ci bi jumtukaay yi yees yi xewee mooy li ñuy wax ci ñoo xam ne lu leen neex wax, wax joo xam ne mën nañ ko bañ a bàyyi xel, ci ñoo xam ne daanaka mën nga ne la ñu war a jàng jànguñ ko, toppuñu kilifa, bàyyiwuñ xel dara, nga xam nu neex la ñuy waxee. Waaye it am na leneen lu seetlu muy ñoo xam ne jëfandikoo guñ koy jëfandikoo dem nañ ba ëppal ci ba seen waxtu da koy jël saa su ne, ba jeexit jooju muy def ci ñoom. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a jàppe mook ñuy jëfandikoo dorog. Ki jëfandikoo dorog, jëfandikoo gu ëpp gi day dem ba dootul mën a teqal ko ak moom. Am na ci ñoo xam ne ni jëfandikoo internet dem nañ bañ toll ci niveau boobu.
Nga xam ne mënuñoo teexal ko ak moom. Toog diggante bu yàgg nii sax mënuñu ko. Buñ ko tegee di ko charge sax danañ ci jël li ci nekk. Loolu di jëfandikoo ku yàgg day def noonu ci xelum doomu aadama mi. Kon lu mat a bàyyi xel la. Jumtukaay yu yees yi am na jafe-jafe bu mu indi, muy liñ daan tuddee ay wérd, maanaam solos wérd. Wérd nga xam ne li ko taxoon a jóg mooy ginnaaw boo defee say farata ak say sunna, la des ca waxtu wa nga jagleel ko ay tudd Yàlla ak yu mel noonu. Léegi nag demee ne seetlu nañ ne waxtu yooyu ñu daan am daanaka ci téléphone nga koy def, ci internet bi, fu ne nga dugg fa. Loolu it te loolu sëñ bi doon junj ci Masaalikul Jinaan bi mu ñuy soññ ci ñuy dundal suñu waxtu ci ay farata ak sunna, wa amilil awqaata bin nawafili ba'da al faraidi bila taxaafuli. Maanaam say waxtu na nga koy dundal ci farata ginnaaw ba nga defee la nga war a def, ginnaaw ba nga war a defee la nga war a def ci ay farata, say waxtu na nga koy dundal ci naafila. Kon day mel ne occasion boobu ñu amoon ci def ay wérdu, loolu jumtukaay yi jël na ko. Wontuma nag ñi nga xam ne moom amul ay farata ñu taxawe, amul ay sunna yi ñu taxawe, day mel ne seen waxtu yépp dañ koo def ci wàllum téléphone. Loolu nag problème bu rëy la. Problème bii ñuy jooytu mooy ñi nga xam ne daan nañ def seeni farata ak sunna, waaye temps bañ daan amaat jumtukaay jël na ko. Wontuma nag ñi nga xam ne moom seen temps bépp la jël. Loolu wax dëgg Yàlla loolu mat naa bàyyi xel. Ak it am na la ñu seetlu muy maanaam waxoon nañ ne jumtukaay yombal na wàllu jokkaloo ci mbokk yeeg xarit yi, waaye it am na faible bu mu ci indi, muy comme que yow yor nga téléphone rek jàpp nga ne waroo yëkkati say tànk jug dox dem seet sa mbokk, comme que yaa ngi koy dégg rek. Loolu yi gis nga jumtukaay mi ngi koy problème la doon. Waaye seetlu nañ ci ak ñàkk muñ ci nit ñi, waaye ak bari njàmbat. Jumtukaay ba mu xewee da nga ci gis koo xam ne jafe-jafe bu mu am, problème yu muy dund rek jàpp na ne da ko war a istati, da ko war a génne. Loolu it wax dëgg Yàlla day indi ñàkk sutura ak ñàkk worma. Am na ci ñoo xam ne problème yi ñuy dund ci seen biir kër, seeni doom, seeni njaboot, ñu ngi koy génne. Mu doonoon problème yoo xam ne daanaka mën nga ne ña ko daan yëg mooy ñi dëkk ci biir kër ga, seeni dëkkandoo sax daawuñ ko yëg. Waaye it ci jumtukaay yi daanaka ci lañ koy fésal ba mu ne fàng, muy loo xam ne ñeneen ak ñeneen di ci jot, te muy loo xam ne ëppoon naa génne. Kon loolu it mën naa bàyyi xel. Kon loolu benn problème la, muy ñàkk muñ yi ak bari njàmbat, ba lépp looy jàmbat rek nga jàpp ne da nga ko war a génne. Te loolu dëppwut ak as gor su dib jullit. Te noonu la ko suñ Mbay Jaxate doon dénkaane, muy as gor dafay nëbbu tawat, as gor dafay wann tawat ak a wiyaale ay tawat ba Yàlla dindi tawatam. Kon ab jullit dëgg warul def lépp lu ko naqari mu génn ko ci réseaux sociaux yi wala ci internet bi. Loolu wax dëgg Yàlla njuumte la. Ak it am na lu ci gën a ràññee ko, mooy nit ñi day mel ni bi jumtukaay yi ci xewee ak léegi dañoo am sawarte ci di tasaare lu ñaaw. Am na ñoo xam loolu rek mooy seen yitte, lu ñaaw lu ñu gis moom danañ ko yaatal, bu dee lu baax moom ñu teg fële. Loolu wax dëgg Yàlla lu mat a wattandiku la. Te loolu Alxuraan mi ngi ciy tëkku: innal lazina yuhibbuna an tasi'a al fahisa fi lazina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira. Ñi nga xam ne buñ gisee lu bon nag dañ koy tasaare, ñoom mbugalu suñu borom daal dal ci seen kaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Li waroon, li jaadu woon mooy foo gisee lu baax nga yaatal ko, lu bon sax boo dajeek moom waroo koo seetaan sax, ndax boo ko seetaan yaa ngi ko ci jàppale, ndax vie yow nga ko may loolu da koy gën a dooleel. Kon loolu it mën naa bàyyi xel. Ak jumtukaay yi yees bi mu xawee ba léegi gis nañ ci li ñuy wax mbañum rus ak kersa daa xaw a néew, ndax bari na nit loo xam ne daan na ko rus a wax, waaye day mel ni am na ak dëgër fit ñeme koo wax ci kanamu ñëpp, ci anam goo xam ne lu mel ne TikTok wala YouTube nga xam ne mën nga koo def ci benn minute boo xam ne daanaka àdduna sépp mënees na cee jot. Kon lu mel noonu wax dëgg mënees na ci bàyyi xel. Mu doon ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne nag yow mi ko def mën nga ci bañ a bàyyi xel, waaye mën naa desaat ci biir internet bi te doo xam fan la jëm, ba say njaboot, say sët mën nañoo demaat ba yem ci lu mel noonu. Te loolu mën naa indi problème ci sa njaboot. Waaye sel nañ ci lenn, muy am na ci ñoo xam ne day mel ne dañ ciy profité ngir di xotti woru may sëriñ su baax si, di wuññi seeni sutura, di xaawi seen sutura, di yàq lu baree bari ci seen digg ak seeni taalibe. Loolu it waras na ci bàyyi xel bu baax a baax. Ndax ci lu mel noonu lañuy indi benn nettali bu benn ndaw bas nañ ko fay nettali, benn ndaw loo xam ne waxambaane la, da doon laaj maamam, waaye ni mu ko doon laajee day mel ne da ko doon ñaawal. Mu naan ko: yow naka ngeen doon dunde, yow sama maam, naka ngeen doon dunde ci monde boo xam ne technologie yi xew xewutoon, avion yi xew xewutoon, oto yi xew xewutoon, jumtukaay yi yees yi xew xewutoon? Mu tontu ko naan ko: yéen it naka ngeen di dunde ci jamono joo xam ne diine ju mat amatul, waaye jikko ju rafet manqué na? Kon loolu it day mel ne da nga ciy dégg ne jumtukaay yu yees yi wax dëgg am na njariñ ci wet, waaye bari na lu mu yàq, Bari na lu mu yàq ci jikko yi. Loolu mën na ci bàyyi xel. Ak li ñuy wax at taqlidul a'ma, maanaam topp na ngumba. Bari na ci ñoo xam ne buñ gisee ci biir jumtukaay yi ay nit di soloo genn solin wala ñu waxe yenn waxin yi, dañuy fas yéene leen ko toppandoo te xamuñ loolu lu ñu ci jublu, te ñoom maanaam ñoom ak ñay def loolu bokkuñu jenn diine. Loolu bari na ci di waxee nañuy waxee, di solo nañuy solee ko koo xam ne bokku moom diine. Yaakaar naa loolu ëpp naa def di ko royee ci loo xam ne dëppuwut ak sa diine. Loolu gis nañ ne ndaw ñi ñu ngi ciy yàqu. Bari na ci ñoo xam ne nañuy watoo, nañuy soloo, nañuy waxee ci biir internet bi, gis ñu koy def, ñooñu ñu koy def, te ñooñu xamuñ ñu luñ doon, xamuñ ay julli lañ, xamuñ luñ doon ci comportement boo xam ne dëppuwut ak diine islam. Kon loolu ndaw ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax. Seetlu nañ ci it li ñu tuddee xeeti théâtre, maanaam série yi nga xam ne série yi daanaka yu ci ëpp daanaka ci biir internet lay jaar, muy yoo xam ne nag daanaka yi ci ëpp ñi koy taxawal, ñi koy jouer, liñ ciy jublu daa am benn comportement wala ay comportement yu ñu bëgg a jàngale yoo xam ne bëgg nañ ko feeñal ngir soppi xalaati nit ñi ak seeni pas-pas. Rawatina nag loolu xaw naa gën a feeñ ci wàllu néegu sëy. Bari na ci loo xam ne nit ñi ñu ngi koy jouer ci biir théâtre, ci biir série yi, di ci wane comportement yoo xam ne bëgg nañoo yàq néegu sëy, bëgg a wane jigéen am na liberté, lu ko neex def, daanaka bu ko neexee mën naa toog ba ñu am borom kër, fexe ba dal di la imaginer image yoo xam ne da ngay jàpp ne yow lii rek nga war a def, te muy loo xam ne lu mat a wattandiku la. Kon loolu war naa mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax am na ku wax ne am na ñoo xam ne biñ bëggee soppi seen réew ci seeni xalaat ak seeni comportement, dañoo fexe ba am ñu jël ñu jouer ay théâtre, ay série, fexe ba nañ ko jouer, fexe nañ ba ñoom seeni xalaat changé na, seeni dundin changé na. Kon it lu mel noonu feeñal na ci ñun ñii. Daanaka bari na ci ñoo xam ni nañuy jëfandikoo wala la ñuy def ci biir théâtre lañ koy jànge, te muy ñoo xam ne ñoo ko def daanaka da jubluwuñ ci lenn lu dul yàq. Bari na ci ñoo xam ne nag mën naa am ña ngi cay def loo xam ne ngir yeete la, waaye nag day amaat luy làqu ci biir loo xam ne yow mi seetaan mën nga ko bañ a bàyyi xel, mën nañu yàq lu bare bari ci sa biir njaboot, ci sa biir waa kër. Kon loolu wax dëgg Yàlla mat naa bàyyi xel. Loolu nag muy ay jafe-jafe yoo xam ne daanaka saa su ne day gën a yokk, ndax nit ñi jëfandikoo internet moom day gën a bari toujours. Loolu day tax ndaw ñuy ñëwaat daanaka ci même comportement bi ci la ñuy adapté wu, ba loolu doo xam fan la yem, muy problème. Am na nag ay problème yu muy def yoo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram la, bokk na ci yi ci tudd muy yow mi koy jëfandikoo lu bari, mën naa dem ba indi la li ñuy wax tawatu xol, mën naa dem ba cawarte gi nga war a am ci sa yaram, ndax daanaka ñi ëpp lu ñuy jëfandikoo daanaka day mel ñuy gën a tayal, ndax toogaayu yàgg bi ak sëgg gi ngay sëgg ci internet bi rek, loolu day indi jeexit ci sa dund. Ak it diir bi ngay toog di ko jëfandikoo, di sëgg sa téléphone, rawatina ci foo xam ne daanaka da ngaa fay lampe ba nekk ci téléphone bi, am na jeexit ju muy def ci sa bët, day gaaw a indi ay problème ci sa bët, maanaam ni nga war a gisee dëgg-dëgg sax da koy yàq. Kon loolu di wax dëgg jafe-jafe la. Kon loo xam ne ay jafe-jafeem yëmul ci wàllu comportement ak ni ñu war a dundee, waaye daa jàll ba ci maanaam sunu wér-gu-yaram. Kon loolu jàpp naa ëppal gi mat naa bàyyi xel. Ci loolu nag ci lañuy tudd naka lañ war a def nag ba mën koo jariñoo. Li ci jiitu mooy saa yi koy jëfandikoo nang ci am yéene ju rafet. Man daal lii li tax mu wut ko mooy ngir sàkku xam-xam, wala ngir dimbali nit ñi, war a participer ci ñi nga xam ne ñi ngi liggéeyal Yàlla, ñi ngi def lu baax, ba fas yéene ànd ak ñoom. Yéene jooju it lu ci am solo la. Waaye ak lépp looy topp na nga xool ne yi ëpp njariñ nga koy topp, te wattandiku lépp loo xam ne mën naa indi fitna, mën naa def jeexit ci sa dund. Ndax ni ñu war a wattandikoo lu bon, suñ bi am na misaal mu ñu ci doon jox ca biir téereem boobu tudd Masaalikul Jinaan, mu ne salaamatun min inda ma ahliha an la tahulla dahra fi waadiha. Da doon joxe misaal naan boo bëggee mucc ci jigéen ji ñu wax Hind, da ngay fexe ba moom fa mu nekk ak lu ko war bu ko jege. Kon noonu lay demee ci même réseaux sociaux yi. Li ngay ñaan Yàlla musal la ci, da ngay fexe la nga jàpp ne boo ca duggee dana la indil problème, fexeel ba foofu bu ko jege. Ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ seen problème mooy TikTok, moom jàpp nañ ne bu ñu fa duggee moom def fa problème. Kon yow fexeel ba bul jege foofu problème bi nekk. Loolu boo ko defee rek mën na laa musal. Ak it li ñuy wax di contrôler sa bopp saa su ne. Boo toogee weer wala semaine nga toog xool: man ba ma dalee jëfandikoo YouTube wala TikTok wala Facebook, lan laa ci jariñoo, lan la ma jariñ ci sama côté dund, lan la ma jariñ ci sama côté liggéey, lan la ma jariñ ci sama côté jaam Yàlla. Loolu boo ko defee da nga am résultat bu baax, mooy da nga xam ndax yow nii nga koy jëfandikoo baax na wala baaxul. Bu ko defee nga xool yoon yu baax, ndax jàpp naa képp ku dund, kuy jàng wala ku liggéey, bëgg na lu gën a jëmal kanam côté ba mu nekk. Koy loolu mu ko ci bàyyi xel. Waaye it bokk na ci di yaatal lu baax. Foo fekk lu baax yaatal ko.
Tey wattandiku ñi nga xam ne lu ab safaan, ndax bari na ci ñoo xam ne fu ñu fekk safaan moom yaatal, waaye lu baax dañ ko romb jàll. Yow nag bokkal ci ñi yaatal lu baax, bokkal ci ñi yaatal lu baax. Li sunu Borom wax maanaam wabtaxi fii ma aataaka Allahu daaral axira, day mel ne adduna ji ñu sunu Borom indi dañ fi fexe sàkkoo loo xam ne mën nañ ci am yóbbulu àlaxira. Kon réseaux sociaux yi da nga koy jàppe aw yoon woo xam ne mën nga cee jaar. Bari na ci ñoo xam ne ñi ngi ciy jaar di ci liggéeyal Yàlla, bari na lool lool, yaakaar naa mën su leen lim. Ak it fexe ba bokk ci ñi nga xam ne fu ñu gisee lu baax danañ ko yaatal ngir am ca tuyaaba ja, ndax li xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man dalla ala xayrin fa lahu mislu ajri fa'ilihi, maanaam koo wan aw yoon ci lu baax rek day mel ne yaa ka ko sosa yem, maanaam ki def lu baax yow mi ko jël yaatal ko, yi ñaar yeneen tolloo ca tuyaaba jooju. Kon loolu mënees na ci gën a profité bu baax. Ak saa su ne del fexe bay wattandiku di xool loo xam ne mën naa indi problème ci sa xol, ndax bari na loo xam ne nit ki xool na ko teg ko bëtam rek yàq na xolam ba lam laan def ci ay julleek jaamu Yàlla yëpp da koy wàññi, te loolu mi ngi ci biir internet bi, loolu mat nay bàyyi xel. Ak saa su ne booy jëfandikoo na nga bàyyi xel diine, na nga bàyyi xel jikko ju baax jën la jàngal, saa su ne dee ko feeñal. Saa su ne lépp loo wax wala nga bind ko mën nga cee am problème tey ak ëllëg. Li sunu Borom di wax maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, maanaam di bàyyi xel am na saa su ne am na ñu lay bàyyi xel di bind li ngay def ak li ngay wax, loolu dina tax nga xam ni nga koy jëfandikoo. Bokk na ci itam lépp loo nar a yaatal mu wóor la yow lii ngay yaatal du lu baax, lu bon la, wala yow yaa jël toog sa saa bopp xool nu mu la neexee nga jël lu bon di ko wax wala di ko jëfandikoo dugal ko ci biir internet bi, na nga bàyyi xel ne loolee nga yaatal man nga fay jóge lu mat 10 at, ñeneen ak ñeneen ñëw gis lu mel noona jànge ci lu bon. Mu mel ne yow vidéo boobu nga defoon, vidéo boo xam ne dëpp wut ak mbaax, kooku ci lay ñëw jàngee ci naka lay waxee lu bon, naka lay jëfee lu bon, comportement bon naka la koy def. Imagineel ku mel noonu jàngee ci yow lu mel noonu te fekk na yaa ngi sa biir bàmmeel, imagineel jan jeexit yu bon moo la fa daan fekk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon loolu war naa tax ñu gën ci farlu. Bokk na ci waajur yi, loolu mooy ñoom nañuy fexe bay saytu seen njaboot ci nan la ñu war a jëfandikoo internet. Waaw, fexe ba koy bay waxtaan ak ñoom ci nan lañ koy jëfandikoo. Loolu nag day jëm ci waajur yi nga xam ne ñoom xam nañ lan lañ ko war a jëfandikoo, ña ngay rafetal lañ ko war a jëfandikoo, organiser nañ sañ waxtu ba xam nañ ko war a jëfandikoo. Loolu nag bu amee ñoom danañ mën a doon royteef ci nan la ñuy jëfandikoo internet, nga xam danañ fexe ba wutal ko waxtu. Loolu it njaboot gi danañ ci mën a bàyyi xel. Waaye bu dee waajur woo xam ne daanaka am na ci ñoo xam ne mën naa am sax ñoo raw seen njaboot dañ koy jëfandikoo toujours ña nga ci, loolu it kooku jàpp naa ngir mu doon roy, waaye mën naa xaw a jafe. Waaye fexe ba wattandiku di ci wax wax ju ñaaw, ndax loolu xaw na cee yaatu. Wattandiku di wax wax ju ñaaw, képp koo xam ne xam nga ne jullit la, yéene bokk pas-pas, na nga ko bëgg ngir jullit ga mu doon. Te loolu la sëñ bi doon jàngal ci aljawharu nafis, wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubghilil kaafira lil kufraani. Ab jullit na nga ko bëgg ngir gëm gi gëm Yàlla, ab yéefar nag bañ ko ngir daa weddi Yàlla wala ma ngay def lu naqari Yàlla. Ab jullit del sawar ci di ko yët lu baax, del sawar di tasaare ay baax baaxam tey wattandiku lu bon. Maa ngi koy wax ko waxaat, day bari ñoo xam ne day mel ni tasaare lu bon da leen a gën a neex, day mel ne dañ ci am mbégte sax, waaye dañ fay romb, ndax dañ naan doomu aadama boo gis am na lu baax am na lu bon, ñëpp ci yem, ku mu mën a doon am na ay jëf yu baax am na jëf yu bon, ñëpp maase wuñ ci am lu baax képp, ñëpp maase wuñ ci am lu bon képp. Kon da ngay jàpp ne koo gis ñuy wax ay bon bonam xamal ne am na ay yu baaxam yuñ teg fee, koo gis ñu koy tagg am na yu bon ñun teg fee. Kon yow fexal ba bokk ci ñi nga xam ne baax baaxee nit ñi lañuy tudd, mooy foo gisee sab jullit di ko bégal. Te moom la suñu bi doon wax wa kun li kulli ma yasuu muxfiya wa kullu ma yasurruhum kun mubdiya. Lépp loo gis ne boo ko waxee sa mbokkum jullit wala nga defal ko ko dana ko neex, fexal bay dox ci li mel noonu. Ak it suñu biir nañuy fexe ba communication bi defal suñu biir na doon lu rafet, na ko lu baax lal. Te moom la borom bi subhaanahu wa taala doon dénk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ko wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytaana yanzaqu baynahum inna shaytaana kaana lil insaani aduwwan mubina. Ma ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal sama jaam yi nañuy wax la gën a rafet, ndax maanaam doomu aadama dafa war a xam ne saa yooyu wax ak sa moroom di waxtaan waxtaan wu ñagas rek, seytaane ci foofu lay gaaw dugg, ndax seytaane bëggul lu dul ñaar ñuy xaw a waxtaan waxtaan wu ñagas bu dugg fa ngir yàqal leen. Ndax doomu aadama benn noonu la am muy seytaane, noonu bi gën a mag mooy seytaane, te day bëgg, ndax moom xam na bu wér ne amul lu baax, Yàlla xañ na ko lu baax, te su soñoon nag lu bon loolu mu am Mu yéene mu dugal nu ci, te ñun wax dëgg lu baax lañ bëgg, bëgg ñoo topp aw yoonam. Kon nag jëf yooyu saytaane def war naa mat naa bàyyi xel. Ak bu dee koo xam ne sa kilifa la, bu waxee ci internet bi na nga ko suturaal, donte daa wax lu mu warut a wax sax, na nga ko suturaal, waroo ko jaar ci kawam di tonte na la neex. Ndax bari na ci ñoo xam ne fi mu ne daanaka da ngay gis koo xam ne jàng la mu war a jàng, xam la mu war a xam, wax wax ju jaar yoon, mën naa am yenn njub tuñ fi def ci koo xam ne daanaka xamul dara mooy ñëw di ko tontu. Koo xam ne daanaka mën nga ne primaire la toll, mën naa ñëw di ko tontu. Ko te sëñ bi doon leen jàngal comportement bu baax boobu, mooy booy jëflante ak sa sëriñ, moom naan wa in jafaaka faxtamil jafatahu wa in hafa fal tasturan xafatahu. Kon loolu doon nañu ko jàngal, ak fexe bay jëfandikoo muñ saa su ne, wartandiku lépp lu ñu naqari ñu jàpp ne ñu ko war a génne ci biir internet bi, loolu njuumte la. Fexe bay suturaal ci suñu biir, man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Kon nañu fexe bay suturaal ci suñu biir tey wattandiku loolu. Bi ci mujj mooy ni ñuy jëfandikoo internet, bokk na ci mooy fexe ba organiser sa waxtu, waxtu bi nga koy jëfandikoo. Temps dafa seer, bis bi fi mu ne dañ naan bis daa gaaw, weer daa gaaw, dëgg la. Loolu nag am na lu ko waral, muy yu yees yi ñëw suñu kanam, nga xam ne waxtu ne ci la ñuy sëgg, loolu daanaka day yóbbu waxtu. Kon fexe ba organiser sa waxtu baax na, nga am waxtu woo xam ne ci ngay jàng bu dee kuy jàng la, am waxtu woo xam ne ci ngay liggéey bu dee kuy liggéey la, am waxtu woo xam ne ci ngay def yi nga baaxoo def, muy ay tudd Yàlla, jàng Alxuraan, jàng xasida, am waxtu woo xam ne nag ca ngay noppalu. Ndax waxtu daa gën a moom, bu ñuy xool li gën a seer ci dundu doomu aadama mooy waxtu, te mooy li nga xam ne nit ki bu fi jóge woon tay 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 bi dugal ko ci biir bàmmeelam, loolu lay gën a yittewoo. Kon waxtu woowu nag mat naa organiser, mat naa bàyyi xel. Ndax am na lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon junju ne day mel ne nit ñi am na ñaari xéewal yoo xam ne dañ cee waru, day mel ni xamul nan lañ ko war a utiliser bu baax, te mooy ak wér ak jot. Muy nit ki li fekk mi ngi ci ak wér rek, day mel ne xamul xéewal googu Yàlla defal, bu tawatee nag la koy yëg. Kon nag li fekk yaa ngi ci ak wér na nga góorgóorlu, ndax foo fekk ak wér rek wéré dee cee topp. Ak jot, nit ki saa su yëgee ne ci boppam am na jot, na fexe ba góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak liggéey, ndax bu ci sàgganee rek ak jotadee ngi ñëw, wala ak màggat ak tële, te boobaa lam manoon ci ak jotam dana manqué. Loolu nag moom moo tax Sëriñ Mbay Jaxate di waykat bu mag waxoon daan ne jugal farlu ngir yaa ngi cib lolli yow, te ab lolli buy wéy amus lef jafe, ndegam réere nga ab lolli, lollee ngi nii, wér ak dund ak doole lollee jafe. Day misaal lolli li gën a ëpp solo ci bi ñuy natt période dund gi. Day loolu nag lay misaal ci ak wér ak dund. Day mel ne li fekk yaa ngi dund wala yaa ngi am wér rek, fexal ba bu la dara yàqal li ngay def. Kon loolu yaakaar naa manes na koo doyloo. Di gën a soññ it ci julli juróom, donc ci gën a soññ suñu bopp ak bokk yi farlu ci ay julli juróom. Ku yëg ci boppam ne fonkul julli juróom, ndax am na ci ñoo xam ne bu jullee suba du julli tisbaar, bu jullee takusaan du julli timis, wala ñu bàyyiwaat ba xëy suba. Kuy def lu mel noonu na ci bàyyi xel, tey fexe bay julli waxtu yi. Koo xam ne yëg na ci boppam ne amul benn waxtu bu mu daan julli, na fexe bay góorgóorlu ci julli ak it di jàng Alxuraan. Fii nag ndeem way jàng fi nekk moom, yaakaar naa ñi ngi bàyyi xel loolu. Kon farlu ci jàng Alxuraan bésub set ak lu mu néew néew, ak di jàng xasaayid sëriñ bi, loolu moom yéen a ngi ci, ndax loolu seenum liggéey la. Kon noo ngi ci gën a soññ ñëpp, ndax wax dëgg xaside yi maanaam tawféex da cee nekk, tawféexu sunu borom jum defal sëriñ yi mi ngi ci. Ndax jafe-jafe yii ñu tudd ak yëpp ci mën a doon rek, jàng yi ngay jàng xaside yi mën la cee dimbali, ndax xaside yi daa am lu mu làmboo loo xam ne jàng gi nga koy jàng mën nay tax ngay am ay comportement yu baax, mën nay tax ngay am ak dëggu, mën nay tax ngay yëg ci sa bopp ak defaru. Ndax sëñ bi doon na wax ne kitaabati faaqat suyuqa tarbiya wa innaha faaqat suyuqa tarqiya. Li sëriñu tarbiya di mën a def, xasida yi mën na ko def. Kon loolu moo tax war nañ ci gën a farlu. Kon foofu la ñuy daanee suñu kàddu, di gën a sant waa daayiratu Nuuru Daarayni, di leen sargal bu baax wax ci taxawaay yu am solo yi. Wax dëgg lii lu rëy la te lu ama am solo la, dajale sa alal def ko ci lu mel nii ngir berdeel nit ñi, waaye ngir berdeel leen ci wàllu ruux. Loolu kon noo ngi ñaan suñu borom gën a barkeel li ngeen di def. Jotaay yi yal na sunu borom barkeel ko te nangu ko, te sunu borom def tawféex nu yàgg koo teewe at yu baree bari, te mu defal nu kàttan nu koy gën a man, te loolu lépp nag mu dëppoog ngërëmul sëriñ bi. Di gën a ñaanal sëriñ Abo ci taxawaay yu am solo yi muy def. Noo ngi koy ñaanal sunu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, ndax wax dëgg lii liggéey bu ama am solo la. Ndax yaakaar naa ginnaaw mbaaxu Yàlla bu lii amee mën nga ne ci Sëriñ Abo la sosoo, ndax daara ji am gi am daara ji ne fii bokk na ci li tax, ndax ñii fi xamante ñëpp daal ci daara ji lañ jaar ci ëpp sax. Kon loolu wax dëgg Yàlla ak cant la. Ginnaaw bi sante mbokk yi ñu fi teew ñëpp, di tubaat tey jéggalu, Waj'al saghirana yuwaqqiru al-kabir, waj'al kabirana yuhinu lis-saghir, waj'al qulubana ala tawadudi bila tanazu'in wala taxaasudi wala taqaasumin wala tadaaburi wala tabaghudin wala tanafuri, hatta nasira muslimina xaashi'in wa mu'minina muxlisina saalihin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.